Kon ñëwee ci laamiya bi, ñi ngi woon ci goroy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon nañ sayiduna Abi Bakrin Siddiq radiallahu anhu. Maam Cheikhul Xaaji Malik ne: uthanni bi faaruqin bihi farqu batilin wa min qablu kaana dinu fiihi xumuulu. Uthanni, maa ngi ñaareele ca tagg ga, bi faaruqin, ca ka nga xam ne Yàllaa ngi jaare ci moom tàqale dëgg ak fen, te mooy Sayduna Omar ibnul Xataab. Bihi, ci Sayduna Omar, farqu baatilin la Yàlla tàqale dëgg te mooy ab diine, baatil ak i neen di fen te mooy kéefar. Ndax bi muy dugg ci lislaam 40 la fa fekk, 39. Bi mu duggee nag la ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: "Xanaa lii du dëgg?" Yonent bi ne ko: "Aha kay." Mu ne: "Kon lan moo tax ñu di ko nëbbu? Kon nañ génn ci bitti." Wa min qablu, te la njëkk muy tuub, kaana nekkoon na addiinu diine, fii di ca nekk xumuulu ak béccëngal, mooy ak doyadal. Bi nga xamee ne Sayyiduna Omar duggagut ci lislaam, booba jullit yi daanañ leen metital metital boo xam ne bi mu duggee ci diine wàññeeku na. Rida thalith al aqmaari yurdi ilahuna yafirru lahu sheytaanu wa huwa nadilu. Rida thalith al aqmaari, ngërëmal ka nga xam ne mooy ñetteelu weer wa, yurdi, Yàlla na gërëm, ilahuna, suñu boroom, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Yafirru, dana daw, lahu, ci Omar, asheytaanu, seytaane, wa huwa, te moom seytaane ba muy daw, nadilu, aji xeebu la wala aji torox la. Wa kam nazala al ayaatu wifqan lima bihi Abu Xafsin mahdiyi kaana yaquulu. Wa kam nazala, bari na bu wàccee, al ayaatu, ay aaya ci alquran, wifqan, mu dëppoog, limaa, ca la nga xam ne, kaana nekkoon na, yaquulu, di wax, Abu Xafsin, bàyyi Xafs, soxna Xafsatu, soxna su yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, almahdi yi këdi ku ñu jubal moom Omar, bihi, ca loola. Li mu bëgg a wax ci bayit bi mooy bëri na bu masaana jël position moom Sayyiduna Omar, bu alquran wàccee ànd ak moom, bokk na ca aayay sàngara, bokk na ca bañ a jullee naafiq yi ak yeneen ak yeneen. Jaraaniilu Misra minhu min duuni muhlatin wa saariyatun minhu ludaatu yasuulu. Ci way wii maam Cheikhul Xaaji Malik boole na ci ñaar. Benn bi mooy Sayduna Omar dafa am ku mu yónni woon Égypte, ñu di ko wax nag ne ko Niil bi dañ koy wutal ab sarax te nit lay doon. Sayduna Omar ne yooyu yëpp ay caaxaan la rek, daal di bind benn këyit jox ko ndaw la fa nekk, ne ko waxal ne Niil ne ko na daw ci kàttanu Yàlla. Mu daw. Jaraa daw na niilu Misra, Niil boobee nga xam ne mooy fleuve bi nekk Égypte, minhu, tukkee ci moom, min duuni muhlatin, ci lu dul benn yeexe. Wa saariyatun, saariya, yasuulu, ma ngay songu wala ma ngay not wala ma ngay alak, aludaata, noon ya, minhu, jële ci gindi goo xam ne Sayduna Omar moo ko ko gindi. Sayduna Omar dafa yónnee ay nit ñuy xeexi, ku ñuy wax Saariya moo leen jiite. Ñu dem côté Armenia. Seyduna Omar nekk ci Madina di xutba bisu àjjuma. Foofu mu taxaw, Yàlla defal ko kashfu, muy seen Saariya ak jullit ya ànd ak moom di xeex, yéefar yi di leen bëgg a gañe. Mu daldi ne: "Yaa Saariya aljabal, wéeru leen ci doj yi", maanaam wan leen gannaaw montagne bi, jàkkaarloog yéefar yi, kon duñ leen mënal dara. Bi mu koy wax sax, ñi nekk ci jumaa ji dañu ne: "Seyduna Omar mi, Yàlla bu di dafa dof, ndax lii muy wax lu lan la jotee xutba bi?" Saariya daal di koy dégg fa mu nekk, ñu daal di wéeru ci montagne mi, gañe yéefar yi.
Biñ ñibbisee nag, mu daal di wax Seydina Omar ne ko: man dama jaaxle, dafa am benn bisu àjjuma ci jamono bi ñuy julli àjjuma, ma dégg sa baat nga naan yaa saariya aljabal. Mu ne ko man la. Loolu nag mooy kashfu. Moo tax boo demee ca laamiya bële, laqad laqinaa bu Cheikhul Xaaji Malik ba ca Kifaaya, muy wax waman mada kuushifu lakinna kashfahumu muwaafiqun abadan min zahiri sunani. Nee na ñi jiitu woon amoon nañ kashfu, te kashfu mooy kiiraay wala distance diggante nit ki ak lam koy wan mu dindi ko. Moo tax mun nga toog fii, Yàlla dindi kiiraay li nekk, ndax ki Yàlla amul distance, amul, daf koy dindi. Xam nga li tax boo toogee fii mënuloo seen Màkka? Distance bee tax. Suñu dindee distance bi nga jàkkaarloog moom. Distance boobu nag la Yàlla di dindi, nga toog fii jàkkaarloog moom. Dégg nga? Ñu dem. Wa qad kaana yad'u almawta daara nabiyina wa aataahu rabbi daaka wa huwa jazulu. Wa qad kaana, nekkoon na moom Sayduna Umar, yad'u, di ñaan, almawta, dee, daara nabiyina, ca kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Madina. Daf daan ñaan Yàlla naa faatoo Madina. Moo tax fa la faatoo, ñu ngi ko jam paaka, ñetti paaka ci julli fajar, ci la doxe faatu. Wa aataahu, jox na ko wala may na ko, rabbi, sama boroom man Cheikhul Xaaji Malik, daaka, loolu mu doon ñaan te mooy dee ca Madina. Wa huwa, te moom Sayduna Umar, jadulun, aji dëgër la, ndax taxaw di julli, ñu dëbb la paaka, roppi ko, dëbbaat la ko, roppi ko, dëbbaat la ko, te ànd ak loolu lépp taxul mu tàqalikook sagoom. Moom ci boppam moo wuutal Abdurahman ibn Awf. Te biñ jullee ba noppi itam taxul mu tàggoog sagoom, ndax bi mu wuutalee Abdurahman ibn Awf ci la daldi xam crise, xamatut fu mu ne. Waaye bi nit ñi sëlmalee, lim njëkk a laaj mooy ndax nit ñi julli nañ? Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko waaw. Léegi nag biñ ñëwee tiimut, dañ koo sottil mu jàpp. Kon li mu bëgg a wax rek, jazula, aji dëgër la moom Sayduna Omar. Jeexal na ci Sayduna Omar. Uthallitu bil maqtuuli zulman fa yaa lahu laqad jamaa alqur'ana wa huwa adulu. Uthallitu, maa ngi ñetteele ca tagg ga wala jottuliku ga, bil maqtuuli, ca ku ñu rey ka, zulman, ci tooñ. Fa yaa lahu, woonaa kéemtaan ñeel ko moom Sayduna Usmaan. Laqad jamaa, dajale na, alquran, alquran, wa huwa, moom, adulun, aji maandu la. Alquranul karim am na ñetti dajale. Genn gi mooy gu njëkk gi, ci jamono yonent bi la. Dajale googu mooy mokkal ci dënn yi, bind ci der yi ak xeer yi ak cari tàndarma yi ak yax yi. Bi mu fi jógee moom yonent bi, Sayduna Abubakar dajale na ko, mooy mu jël ko def ci benn place. Bi fi Sayduna Abubakarin Siddiq jógee, Sayduna Ousmane dajale na ko, mooy kaamil bii ñu yore tey di ko tudde arrasmul Usmaani yi. Mooy mu dajale leen ñoom ñëpp ci benn jàngin, ci benn bindiin, ba nga xam ne alquranul karim dootu am coow yi nga xam ne moo ci doon am. Ba mu dem nag léegi am yeneen façon bind ak yeneen. Dégg nga, mi ngi lay wax nag ndeysaan moom Sayiduna Usmaan lenn ci ay taxawaayam. Wa jahaza jaysa al usrati jazaahu rabbuna bihi kaana yastaxyi al aminu rasulu. Wa jahaza, préparé na, jaysal usrati, xare ba nga xam ne booba jamono neexut, amuñ dara, ba pare war a dem xeexi, te mooy xaswatu Tabuuk. Kero yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ne lu waaye am na dem indi ko, ndax ñu wut ay ngànnaay ak i gëléem ak i fas ngir mën a dem ca xare ba. Kero la Sayduna Omar ne Sayduna Abi Bakrin fu ñu masaana woote di joxe mu ëppale ma, tey duma ko yóbbul. Daal di dem jël alalam xaaj ko ñaar. Ñëw, yonent bi ne ko noo def? Mu ne ko dama xaaj sama alal, benn bi ma bàyyi ko fa ak sama njaboot, lenn laa ngi nii. Sayduna Abi Bakrin Siddiq moom dem jël alalam lépp indi. Yonent bi gën na ko noo def? Mu ne ko damaa indi sama alal lépp. Mu ne ko noo def sa njaboot? Mu ne ko bàyyi naa leen ak Yàlla ak yonent bi. Xare booba nag Sayduna Usmaan Ibnu Affan radiallahu anhu daf caa def lu baree baree bare. Wax nañ ne 10 000 dinaar joxe na ko ca, joxe na ca 300 gëléem ak la ñuy àndat, joxe ca 50 fas, Joxe ca 900 gëléem ak 100 fas. Am na ñu wax loolu. Keroog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa darra Usmaana maa amila baada al yawmi. Usmaan lu mu defati gannaaw tey dootu ko wàññi dara. Loolu moo taxoon guddig lëmm daanaka yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog di ko ñaanal. Kon nag mooy wa jahaza, préparé na, joxe na lu bari ca xeex boobee muy xaswatu Tabuuk. Xaswatu Tabuuk ci baaxlu la amoon, déedéet, ci ndeyi koor la amoon ca atam juróom-ñeenteel ma ca gàddaay ga. Maam Cheikh Alxaaji Maalik na jaazaahu, Yàlla na fay ko rabbuna sunu boroom. Bihi, ci Sayduna Usmaan, kaana nekkoon na yastaxyi di kersawu al aminu ku ñu wóolu ko, rasuulu te mooy ndaw la te mooy Jibril. Jibril kersa gi mu amoon ci Sayduna Usmaan amu ko woon ci Sayduna Abi Bakrin Siddiq, amu ko woon itam ci Omar ibn al-Khattab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it kersa gi mu amoon ci Usmaan amu ko woon ci Sayduna Abi Bakrin Siddiq, amu ko woon itam ci Sayduna Omar. Kooku nag soo ko xamut, mu laqabu din nuurayni id kaana xaaizan bi bintay rasulillahi wa huwa mathilu. Mu laqabu din nuurayni moom la ñuy askane di ko dàkkantale borom ñaari leer yi. Nga ne maam Cheikhul Xaaji Malik lu tax? Mu ne la id ngir kaana nekkoon na xaaizan di aji laq, xaaizan di aji takk bi bintay rasulillahi ci ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Ruqaya, Zeynab ak Umu Kulsum. Dégg nga, bi bintay rasulillahi ci ñaari doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa daal moom Sayduna Usmaan mathilun aji gën la. Loo teg? Wa fi bayati ridwani kaana karamatan yubaayiu an hada alxabibi wusulu. Ci bayit bi mi ngi lay wax sulxul xudaybiya. Sulxul xudaybiya moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dafa géwant dugg Màkka, daal di koy wax saxaaba yi, woo ma waa Madina ak la ko wër, ñu ànd takk ñëw ba fu ñuy wax Usfaan. Waa Màkka daal di leen di karne leen du ngeen dugg. Mu ne leen nag xeex indiwu ma, daal di yónni Seyduna Ousmane Ibnu Affan Màkka pour mu wax leen ne leen xeex indiwu ko. Seyduna Ousmane ba mu demee nag yàgg fa, ba mu demee sax dañu ne ko yow mën nañ laa bàyyi nga wët kaaba gi. Ndeysaan Seyduna Ousmane ne leen kaaba gu yonent bi munta wët, man duma ko wët. Mu xaw fa yàgg nag, ay saytaane daal di jax-jaxle ne Ousmane rey nañ ko fa. Biñ ne Ousmane rey nañ ko fa nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal ne su fekkente ne Ousmane rey nañ ko fa, fii moom duñ fi jóge ñibbi te fayuwuñu. Daal di woo saxaaba yi nag ne leen nañ jaayante ci ne duñ jóge fii bu dee rey rey nañu Ousmane, lu dul dañuy rey ñun ñëpp ba ñu jeex wala ñun ñu fayu. Loola moom la ñuy tuddee bayatu ridwaan. Mu ne la wa fii bayatu ridwaan muy aamul xudaybiya, jaayante boobee nga xam ne dañ ko doon jaayanteeg Yàlla, muy jaayante bu ñu gërëm ba, kaana nekk na karaamatan di teraanga, yu bàyyiu di jaayanteel an haada ci kiite mooy Sayduna Usmaan alxabibu soppe ba, wusuulu te mooy Sayduna Muhammad. Sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa jël benn loxoom ne bii sama bopp lay représenté, jël beneen bi teg ci ne bii Ousmane la. Ñu ne la nag loolu tedd nga la ñeel Sayduna Ousmane ñettee woon ca place ba di jaayanteel seen bopp. Sayduna Ousmane ma fa nekkul am na teraanga ju ñu amul. Wa xassa lahu lhaadi adduaa mukarraran rafiqun waliyun lirrasuli nabilu. Wa xassa jagleel na lahu ñeel ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhaadi aji jub ja, mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam jagleel na ko adduaa ñaan mukarraran di lu ñu baamtu. Mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam bëri na bu jagleelee Ousmane dong ay ñaan te du benn du ñaar. Mu ne la moom Sayduna Ousmane daal rafiqun àndandoo la, waliyun ku méngoo woon lir rasuli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, nabilu aji baax la. Dégg nga, mu di la wax nag ne la kooku la raabiu islaamin wa thalithu xilfatin wa yaba dunu wal bayti nicma rasulu. La raabiu islaamin mooy ñeenteelu ñi njëkk ci lislaam. Xam nga Xadijatun wa Aliyun wa ibnu Xaarisatin wa man Bi daawatihi, dégg nga de. Wa saalisu xilfatin, mooy ñetteelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sayduna Abi Bakar la ak sayduna Omar, moom mu ñetteel leen. Waya ba bañ na, mooy li ma doon wax léegi, dunu wal bayti, jege néeg ba, te mooy Kaaba ga. Ba mu demee Màkka, ñu ne ko yow daal mën ngaa wër, yonent bi nag moom du yegsi. Mu ne yonent bi bu munta wër, du ma wër. Neex ma baax na, rasulu ndaw la. La taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànn ko ba yónni ko Màkka, gis na ko ca moom. Jeexal na ci sayduna Usmaan. Urabbiu bibnil ammi ammi nabiyina sujaaun mukirrun lil udaati qatuulu. Urabbiu, maa ngi ñeenteele, bibnil ammi, ca doomu baay tax ba, te mooy imaamu Aliyin. Kooku soo ko xamut, ammi nabiyina mooy doomu baay taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy imaamu Aliyin. Sujaaun, jàmbaar la, mukirrun, boo xam ne day songe, du deltu gannaaw, xatuulun, rayaa kon la, lil udaati, ca noon ya. Bi walidi sibtay afdalil xalqi jumlatan lahu zuwijat bintu rasuli batuulu. Bi walidi sibtay afdalil xalqi, nee na kooku moo jur ñaari sëti ki gën ci nit ñi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari sët yooyee mooy Xasan ak Xusayn. Mu ne la jumlatan, ki gën ci nit ñépp mooy yonent bi. Ñaari sëtam yooyee di Xasan ak Xusayn, Sayduna Aliin moo leen jur. Zuwijat, may nañ, lahu, ñeel ko moom Sayduna Aliyun, bintu rasuli, doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, batuulu. Batuul mooy koo xam ne jigéen ñi nga jamonoon teel amoo ci ndend, wala mooy koo xam ne amul soxla ci góor ñi. Baat bi loolu lay tekki. Laqad kaana rukna diini mawla xabibina wa naasiruhu is lirrimaaxi usulu. Moom nga def de, waaw. Laqad kaana, nekkoon na moom sayiduna Aliyin, rukna diini, di ponkab diine. Jamono boo xamee ne dem nañ ba lislaam nekk ci ay xat-xat, ba mu ne tàng ne ñuut, ñu bëree bëri ci sayduna Aliyun la ñuy wéeru. Mu ne mawla xabibina, ku méngoo woon ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, di taxawu yonent bi fu yonent bi taxawu, gis ko ci gannaawam wala ci peggam. Wa naasiruhu, daawul taxaw ci peggam rek, waaye daf ko daan dimbale, di dimbale diine ji. Id ca jamono ya nga xamee ne usu li rimaahi, ñeel na xeej ya, usulun, ak tar, wala nga xam ne xeej yaa ngay fenqoo. Jamono bu ñu demee ba yegg ci xeex, ba xeex bi metti, te ngay xame sayduna Aliyun radiallahu anhu. Fa kam kurbatan qad dabba anhu bi sayfihi wa kam jaa lil aadaai minhu duxuulu. Fa kam kurbatan, bëri na njàqare. Gis nga Omar Ibnu Wadd boobu Baye Alhaji Ibrahima Sakho di nettali, muy jàmbaar jooju nga xam ne dafa lëjaloon tund wa yépp. Fa kam kurbatan, bëri na njàqare, qad dabba, boo xam ne jañ na, anhu, ci moom Aliyun, bi sayfihi, ca jaaseem ji. Bëri na bu jullit yi jaaxlee ci ku leen sonal, benn noon la jël leen wit, Seyduna Aliyun moo koy lijjanti. Wa kam jaa, bëri na bu dikkee, duxuulun, toroxte, minhu, jóge ci imaamu Aliyin, lil aadaayi, ca noon ya. Seyduna Aliyun moomu nag, jawaadun alimun milchamun midfaul ida xabilu biraaxin lil bizaari asilu. Jawaadun, ku tabe la, alimun, ku bëri xam-xam la, milchamun, du deltu gannaaw, midfaul ida, moo daan delloo ne noon ya. Bu noon yi ñëwee ba sëkkatal nit ñi wala jullit yi, moo leen di delloo gannaaw. Xabilu biraaxin, moom ngeen def de, jàmbaari fàkk tëdd la, asilun, ku diis loxo la, lil biraasi, ci jamonoy léewtoo. Yéefar yi ñaare bu ñëwee ci xare bi, bu ñuy léewtoo, kenn du bëgg a léewtoog sayduna Aliyun radiallahu anhu. Wa qad qaala hada albadru law kushifa alghita alayna fama kaana alyaqiinu yacuulu. Wa qad qaala, wax na, hada albadru, weer wii te mooy sayduna Aliyin, law kushifa, bu ñu muri woon, alxitaa, kiiraayi leer yi dox suñu digg ak Yàlla, alaynaa, ci ñun, Fama kaana du nekk alyaqiinu kóolute yaxulu di dolliku. Li mu bëgg a wax nee na bu ñu muri woon kiiraay yi leer yu dox suñu digg ak Yàlla ba ñu ne jàkk jàkkaarloog Yàlla, moom ak ngëmam du dolliku, ndax àgg na fa mu war a yegg, du dolli ko ti. Wa ma nazala alquranu fi ahadin kama yakunu lahu fi dal kumiyi nuzulu. Wa ma nazala wàccut alquranu alquran fi ahadin ci kenn kama yakunu naka la nekke lahu ñeel ko nuzulun ak wàcc fii dal kumiyi ci jële jàmbaar. Alquran li mu wàcc ci sayidina aliyin wàcc ko ci kenn ci bari. Wa kam jaala fi lmaydaani yabgi mubarizan wa aada an ilmaydaani anhu basilu. Wa kam jaala bëri na bu wëndeeloo fil maydaani ci biir terrain xare bi, yabgi muy sàkku mubarizan kuy songoog moom, wa aada mu dellu basilun di aji mer anil maydaani ca ëtt ba anhu ca moom. Mooy lan? Bëri na bu xeex masaana xew, bu ñu ñëwee Seyduna Aliyun génn naan ku ma ñeme ci yéefar yi, ku ma ñeme ci yéefar yi, daf koy wax ba dellu ca làng ga, benn yéefar du jóg ne ko man maa la ñeme. Bu ko defee day mer, ndax bëggoon na rek benn yéefar ne ko maa la ñeme ba mu duma ko. Yakurru kuruura layfi akrim bi xaydarin yuqassimu a'naaqa al ida wa yasuulu. Yakurru day songu. Yakurru day songu kuruura layfi song ak gaynde. Akrim kawteef tedd nga ñeel na bi xaydarin ci gaynde. Yuqassimu day damm wala day dog anaaqal ida loosi noon ya wa yasuulu mu di leen songu di ko damm. Kooku nag aliyun aliyun karrama allahu wajhahu wa an ahdi rabbi ma araahu duhulu. Aliyun imaamu aliyun la tudd, gis nga luxaam bi seex ba noppi aliyun aji kowe la. Karrama teral na allahu yàlla wajhahu xar kanamam nga, ndax musta su jootal xiram. Wa an ahdi rabbi wa ma araahu ngay jël musu koo gaar duhulun fàtte an ahdi rabbi ci kóllëre ga doxoon digganteem ak boroomam, te mooy ba yàlla waxee ca alamul arwaax alastu bi rabbikum qaalu bala. Moom la maam Cheikh Al Hadj Malick di wax ca xutbaam ba naan ñu bañ a fàtte shahadata man lam yansa shahadatan qabliya. Shahadatan qabliya mooy alastu bi rabbikum qaalu bala. Dégg nga bi rayxaana tay taaha u xam jeexal na ci imaamu aliyin. Bi rayxaana tay taaha u xammisu madxati wa suduhuma daaru naimi wala daara naimi asiilu. Bi rayxaana tay taaha te ñaari gëtti sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Xasan ak Xuseyn. U xammisu lay juróomeelee man Cheikh El Hadji Malick madxati sama tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa suduhuma seen ak càng ñoom ñaar muy Xasan ak Xuseyn, ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ne ñoom ñaar sayida shababi ahlil janna. Nee na Xasan ak Xuseyn ñooy sangi waxambaane aljanna. Nee na càng gi ñu nekk daara naayimi ca kër ak xéewal ga te mooy aljanna afiilun cosaan la. Huma sayida shubbaani fi jannati l ula kadaka rasulullahi kaana yaqulu. Huma ñoom ñaar muy alxasan ak xusayn sayida shubbaani ñooy sangi waxambaane ya fi jannati l ula ca aljanna ju kowe ga. Kadaliki nii ma nettalee man Cheikh Alxaaji Malik kaana la nekkoon yaquulu di ko wax rasulullahi ndawal yàlla li. Wa bilxasani almasmuumi arju shafaatan sabuuran xaliman maa araahu gufuulu. Wa bilxasan mi ngi wax, xam nga xasan moom ak xusayn ñu bari nag ñi ngi yaakaar ne ay seex lañ, ba ko am seex di ko tudde xasan ak xusayn, waaye duñ ay seex. Seen yaay muy soxna Fatima daf leen a nef, ndax xasan dafa gane àdduna ñu teg ci 50 fan soxna si wannaat lor muy xusayn. Loolu moo tax liñ magantee bariwut, daf koo nef, waaye nag duñ ay seex. Xasan moomu Ibnu Mas'ud nee na bi nga xamee ne dem na bay bëgg a faatu, Xuseynu dafa ñëw laaj ko ne ko: "Yow, kan moo la jox tooke?" Nanguwu koo wax, ndax day bañ bu ko waxee bu ëllëgee mu jur fayonte. Waaye nag ci histoire wax nañ ne soxnaam moo ko jox tooke. Wax jooju itam, ku dem ci Al Isaaba fii tamyiz saxaaba bu Ibnu Xajar al Asqalaani, da nga ko ca fekk. Moom Imam Xasan mi ngi faatu ci atam 50 wala ci atam 49, ñi ngi ko denc ca Baqiya, armel yi ca Madina. Wabil mu ne la Xasan moomu nag ci laay barkeelu, almasmuumi kadi ku ñu tooke. Arju, maa ngi yaakaar man Cheikhul Xaaji Malik ak ñun kay, shafaatan, ak ramm. Ramm googu yàlla na ci Yàlla boole mag ñépp, waaye yàlla na ci Yàlla dugal Sëriñ Alxaaji, Yàlla bu ko ci kenn ëppale ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lim def ci ñun, ci lépp, lépp mooma, lépp mooma bu Yàlla wee Yonent bi wee sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax laamiye bii àllarbaam la, mooy àllarbay Sëriñ Alxaaji Fall. Àllarba jooju nag ñi ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne kii déglu nga ko, nga ñaanal ko njëggal, ñaanal ko yërmande. Ñi ngi koy ñaan képp ku ko am nag ak foo ko mën a amee. Bu dee bii la sabuuran, ku mënoon a muñ la moom Xasan, xaliman, ku lewatoon la, maa araahu, musu koo gaar mukk, wufuulun, càggante. Ala innahu fi sabri tawdu jalalatin yatiibu ida taaba al usulu fusuulu. Alaa waawee, alaa dama ne, innahu moom Sayduna Xasan, tawdu jalalatin, dafa mel ni montagne la, fi sabri, ci muñ, yatiibu, dana teey, fusuulun, ay banqaas, ida taaba, ndem teey na, al usulu, cosaan la. Lim la bëgg a wax mooy Sayduna Xasan noonu la mën a mel, ndax koo xam ne Sayyidatuna Fatima mooy sa yaay, Sayduna Aliyin mooy sa papa, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sa maam ju góor, kooku wax dëgg Yàlla teey rek nga mën a def. Li ma doon wax a ngoog, wa yaktumu man aataahu summan li sinwihi maxaafata fa'rin wal karimu xamuulu. Wa yaktumu, dafa nëbbu turu man ka nga xam ne aataahu, jox na ko, summan, tooke, li sinwihi, ca seexam ba, te mooy Xuseyn. Bi ko Sayduna Xuseynu laajee ku la jox tooke, daf ko koo nëbbu, waxu ko ko, ndax su ko ko waxoon mën naa am su faatoo moom Xasan danañ fa yoon toog soxnaam si wala mbokki soxnaam si, te loolu la ci doon bañ. Maam Cheikh El Hadj Malick nag mu mel ni dañ koo laaj ne ko lu tax waxu ko Xuseyn, mu ne maxaafata fa'rin, ragal rek fa yoon too. Maam Cheikh El Hadj Malick nag ne wal karimu, aji tedd daal, aji baax, xamulun, dafay yenu ay lor, day yenu ay coona. Wa zawjatuhu xaabat bi axsara xaybatin saqathu sumuman kay yazida fudulu. Wa zawjatuhu, soxnaam sa, xaabat, perte na, bi axsara xaybatin, ci gën jaa benn boni perte, saqathu, nandal na xus Xasan, sumuman, tooke, kay yazida, ngir na dolliku, fudulun, ay poñe ci àdduna. Nga xam ne li ngay dégg ci bayit bi day mel ni kon dañ koo jox dara ne ko empoisonné ñu, joxal ñu tooke Xasan. Wa bil qamari al maqtuuli fi taffi abtagi bi an kaana lii inda al ilahi qabulu. Wa bil qamari, ak weer wa, te mooy Sayduna Xuseyn, al maqtuuli, kadi ku ñu rey, fi taffi, taf place la ca Irak, am na ñu ne mooy Karbala. Man daal lu mën a am, man maam Cheikhul Hadji Malick, maa abtagi, maa ngi sàkku, bi an kaana, ci mu nekk, lii ñeel ma, qabulu, nangug jëf ak ñaan, indal ilahi, fa Yàlla. Fa yaa xubbuhu zidni jawaa kulla laylatin wa daan udaalan laysa minhu zuxuulu. Fa yaa xubbahu, maa ngi ñaan Yàlla dolli ma ak cofeelam, dolli ma, zidni, dolli ma, xubbahu, ak cofeelam, jawaa, njàqare joo xam ne, kulla laylatin, bépp guddi lay doon. Moom Sayduna Xuseynu moomu nag ñi ngi ko rey ca Karbala ci 10 fan ci weeru tam xarit, ci xilaafatu Yazid ibnu Muawiya, ci atam 61 ca gàddaay ga. Kon nag fa yaa rabbi, yow Yàlla, zidni, Yàlla nag ma dolli, xubbahu, Ak cofeelam. Jawaa sama njàqare kulla laylatin, bépp guddi. Moom maam Cheikh El Hadji Malick nee na dama ciy jàq. Mu ne nag waddaa an jàngoro jot na ma ci ñoom joo xam ne udaalan dafa të, kenn mënu koo faj. Laysa minhu, déddi ñeel jàngoro joojee, zuxulun ak wàcc, nga xam ne dafa mel ni rek dangar wala tooke joo xam ne daf maa dugg te dootul dañ. La yubki xusaynun muminun mutaxaqiqun lahu kulla yawmin sayxatun wa awilu. La yubki na jooy, wala li yubki wala li yubka, na jooy xusaynun xusaynun muminun aji gëm, mutaxaqiqun koo xam ne ngëmam ga dëgg la, lahu ñeel ko kulla yawmin bépp bis sayxatun ak xaacu wa awilun ak yuuxu wala déjjatu. Ala ma taqulu l ismu yalzamu naixan li yawmin bihi sibtu rasuli qatilu. Ala ma taqulu, maam Cheikh El Hadji Malick ne waaw yow lan ngay waxe al ismu bàkkaar boo xam ne yalzamu dana war naixan aji yikket di jooy li yawmin ci bis boo xam ne bihi ca bis ba sibtu rasuli sëtu yonent bi mooy Sayduna Xuseyn qatilu ca lañ ko rey. Mu ne bis boobu ku ca jooy nan nga bëgg a waxee ne dafa am bàkkaar? Teg telewul nag ne maam Cheikh Al Hadji Malick dafay encouragé yenn nat yi nga xam ne dañ ko ciy def mu ëpp. Ki nga xam ne dafa toog rek xelam dem ci xolam tooy mu jooy te deful dara lu tere li lislaam di tere ci yenn façon jooyin yi, di dóor ay lex ak xotti ay mbubb ak xalanku ci suuf ak tibb suuf di def sa ko wala dóor ngànnaay. Maam Cheikh Al Hadji Malick yooyu taxu koy wax. Bi ummihima tasdiisu matxi fa yaa laha bi ala nisaa il aalamina batuulu. Bi ummihima ca seen yaay ñoom ñaar muy Xasan ak Xuseynu, tasdiisu madxi ci laay juróom benneele sama tagg gi, fa yaa laha kéemtaan ñeel na ko, bi ala nisaa il aalamina ci kowe gi mu kowe jigéeni àdduna bi yépp, kooku dal batuulu aji ñàkk ndend la. Qad ankaxaha arrahmanu fawqa samaihi wa faxrun min inkaaxi lilahi asilu. Qad ankaxaha maye na ko arrahmaanu yàlla fawqa samaihi ca kaw asamaan, wa faxrun pukre asilun boo xam ne bu cosaanu la, min inkaaxil ilaahi ci maye gu ko yàlla maye. Loolu cosaan la, fu pukre boo xam ne cosaan la mooy fuñ la mayee ca kaw asamaan, kan moo la maye? Yàlla. Nee na loolu tiitar la boo xam ne cosaan la, te tiitar mënu koo gën a rëyati. Ala farda anhum ya ilahi wa rabbuna wa an saairi sahbi alkiraami jalilu. Alaa waawee, alaa dama ne farda yal na nga gërëm anhum ci ñoom, yaa ilahi yow sama boroom, wa rabbuna tey sunu boroom, wa an saairi sahbi ak mboolem saxaaba yi, alkarimu alkiraami ña di way tedd, jalilu muy yaa jalilu yow aji màgg ji te mooy yow yàlla, mooy yow yàlla, yàlla na nga leen yërëm. Bi jaahihim ad'uuka tawbata daari'in lahu kulla yawmin fi l aathaami waxuulu. Bi jaahihim ca seen barke, ad'uuka laa lay ñaane man Cheikhul Xaaji Malik, tawbata daari'in tuubug koo xam ne day toroxlu, koo xam ne lahu ñeel na ko waxuulun ak dugg, kulla yawmin bépp bis, fil aathaami ci bàkkaar yi. Kon ñun lan la ñu war a wax gannaaw moom maam Cheikhul Xaaji Malik mooy wax loolu? Loolu lépp day wane ne ku modeste la woon, moom ku mënoon a wàcce boppam la. Moo tax mu naan wax tamawajal baxru baxru dambi yaa thiqati wa innani rabbi xiftul xarqa yallahu walam yara baaban gayra baabika rabbana wa awli lahu lgufraana xaytu yaulu. Walam yara te gisut moom jaam boobu di maam Cheikhul Xaaji Malik baaban bunt gayra baabika lu dul sa bunt, rabbana yow sunu borom, wa awli yàlla na nga jox, wa awli yàlla na nga méngale lahu ñeel ko alxufraana njëggal xaytu yaulu ak fu mu mën a nekk. Wa umma bi daaka alwalidayni shuyuuxana wa ixwaanana fi diini anta kafilu. Wa umma yàlla na nga matale ñaan googu may ñaan, yàlla nañ ci boole Sëriñ Alaaji Maalik Faal ak mag ñi fi nekkoon ñépp. Bi daaka ci ñaan googu alwalidayni ñaari wayjur ya, te mooy maam Ousmane Ak maam faa wàdd wele. Mu ne yemuma ca de, suyuuxanaa ak suñu sëriñ yi ñu jàngal. Yemuma ca de, wa ixwaanana ak suñu mbokk yépp fi diini, ci diine. Anta daal yow Yàlla kafiilu, yow yaay warlu lépp. Wa salli ala alhaadi salaatan amimatan, kadaka salaamun daimun wa kamilu. Wa salli, Yàlla na nga dotti xéewal. Waxoon nañ ne julli bu jógee ci Yàlla jëm ci yonent bi, benn daf koo yërëm wala mu jéggal ko. Alal haadi, ci aji gindi mbindeef yi ci gindik tegtal. Salaatan julli, salaatan yërmande, salaatan njëggal, amimatan bu matale. Kadaaka naka noonu salaamun dolli ko kóolute wala dolli ko musal, daimun bu sax, wa kamilun temat. Kadaaka jamiu l aali wa saxbi rabbana mata naaxa warqun aw yaxyunu ajulu. Gis nga baat bi mu déparé woon, laqad haaja qalbi lil xaniini ajulu, moom la ko tëj ji. Kadaaka naka noonu jamiul aali, mboolem waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i njabootam, wa saxbi ak àndandoo ya àndoo woon ak moom laxasaayu ba diine ñoŋ. Rabbana, yow sunu borom, mata naaxa li féeg mi ngi sab, warqun picc ci kaw garab, aw yaxyunnu wala muy onku, ajulun koo xam ne dafa jërmel, ñaan googu Yàlla na nga ko nangu. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi wax ne téere bii bi ma ciy door, bi ma koy door, seen mbokk mu ñuy wax Mansour Fall bu Sëriñ Alxaaji Fall doon naa wax ne ak jéemantu la, ndax ku mel ni maam Cheikhul Xaaji Malick ak géeju xam-xamam ni mu yaatoo ak ni mu réyee, nga xam ne maam Xalifa ngi wax ne boo ñëwee yemal ci tefes gi, wa baxru almika yakfi nnaasa saaxiluhu siyaanu fii qaribun baidun chamara. Kon li ciy njuumte Yàlla na ko Yàlla jéggale, lu ci lu jub Yàlla dong la, du keneen. Ak wayjur ya nag, ak wayjur ya ku ko déglu am ko. Ñu ngi lay ñaan nga ñaanal Sëriñ Alaaji bu baax a baax, Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa sallim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.